Yàlla ndaw luy jaamu Yàlla la gën a bëgg. Waaye seytaane ndaw luy jaamu Yàlla la gën a soxla. Waaw. Kon nag yaakaar naa ne ci bi nga ci tollee ci boobu noonu nga war a dox sa ndaw. Man nag des fois nit ñi naan dox sa ndaw, nit ki dafa war a dox ndawam. Mais man dox sa ndaw dëgg li ma jàpp mooy nga matale ko ci loo xam ne ëllëg dina mën a jëriñ ay doomu aadama. Man loolu laa jàpp ne mooy dox sa ndaw. Dox sa ndaw mooy nga réussir sa àddina. Réussir sa àddina nag weesuwul loo xam ne boo fi jógee da nga ciy mën a jëriñu ba ëllëg yomal xiyaam.
Waruñoo nekk ku ndaw quoi, ku màgg lañ, parce que après Yàlla ñun la. Te sunu borom lépp lu mu bind si àdduna, lu mu bëri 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 bëri, doomu aadama la si gën a fonk. Donc ñun lu tax ñu bëgg a rabaisser suñu bopp, def yi fi xeebaate, di ko wax, di ko jëfe, ñàkkal suñu bopp fayda si zéro. Dañoo xamul suñu valeur, wala dañoo xamul ñooy kan, wala dañoo xamul si kan lañ topp. Si kiñ topp mooy ki nga xam ni da ngay teen gis asamaan, gisoo dara lu ko téye, amul ay bant, amul dara, te mënul fexe ba daanu. Mu gis géej, xool ko amul fu mu yem, ndox kase la, te ndox boo xam du mës a fenne. Nga gis ay doomu aadama di si faatu, doolam ba daj leen, mu lay yéem. Yooyu yëpp ay kéemtaanam la moom suñu borom. Léegi ñu ne après kooku noonu, après ku màgg kooku, après kooku doomu aadama moo si topp. Donc yow doomu aadama la moo tax nga war a mën a xeeb sa bopp quoi, di def affaire ñaax fayda. Tey thème bi ñaari point yi rek laa bëgg ñu wax si, ba xam ñun ay got lañ wala ay dog. Got mooy ki nga xam ne moom moo taxawal Yàlla si kaw suuf, maanaam xam na ne Yàlla ku màgg la, donc moom xam na boppam, mu ngi jéem a def lu ko Yàlla tere, di jéem a bàyyi, mu ngi jéem a def li ko Yàlla digal plutôt, di jéem a bàyyi ay tereem. Maanaam mu ngi jéem a représenter suñu borom, xam na ne suñu borom màggaayam, moom xam na loolu si conscience am, mu ngi jéem a rafetal nekkinam si kaw suuf. Kooku mun nañ ko tuddee got. Dog nag mooy ki nga xam ni dafa tàggali ko ak sagoom, c'est-à-dire ay yëfu mala rek lay def jamono ji, parce que ñun loolu moo ñu différencier ak mala yi, c'est la raison. Bu ñu demee bay dégg doomu aadama moroomu doomu aadamaam di dem ginnaaw kër si gémmiñam, loolu koo na. Est-ce que loolu borom xel, loolu c'est loolu man mënuma ku ñu koy expliquer doo ko gëm quoi en fait. Affaire bu con Yàlla xam na ko. Bu ñu demee ba nit ñi di sëy comme ay mala, mais yooyu yëpp la plupart boo ko cerné day revenir sur l'argent. Jamono ji l'argent est roi. Ñun ñëpp boo xoolee xaalis la ñuy jaamu. Bu ñu demee ba doomu aadama di sëy moom moroom doomu aadama di sëgg si awraam, sëgg jël sa gémmiñ di sëgg si awra jàmbur, mais affaire bu ñaaw. Saa loolu xam nga si ñi lañ ko daan gis si xar moo daan def noonu moroomu xaram. Donc bu ñu demee ba doomu aadama di def loolu rek, war nañ xoolaat suñu bopp. Après ñun ñooy toog xam nga di bëgg ay suñuy doom am benn dayo bi mel nee na ni, wala ñu nekk benn légende. Du yombee noonu. Suñu borom du def dara ci zéro. Dëgg la nag, xam nga des fois gars yi dañ naan ay nit boo ko takkee lew na la, mun nga def lu nekk, mais am na yoo xam ne c'est pas raisonnable quoi, xel daf ko dàq. Waxuma la ak célibataire bi. Jamono ji ñun góor Yàlla yi ñun ñëpp ñu ngi si booy jigéen dañuy def lu ñu neex, parce que loolu lañ def suñu bopp quoi. Booy jigéen aussi pareil, parce que dañ ñu gëmloo ni ñu faaw ngay nekk ak jigéen, xam nga mooy tax nga xam ko wala nga xaa takk nga xam dara du la bett. Fexe nañ ba gëmloo ñu noonu, te loolu day nduru contradictoire ak suñu borom lu ñu wax, parce que Yàlla suñu borom mu ne laa taqrabu zina, bul laal bul jege. Donc ñun la mu na tax ñuy bëgg di wéetoog jigéen def lu ñu neex. Après ñun ñooy toog ni dañoo am soxla ñaan suñu borom, ñun ñooy toog suñu làmmañ ñu ne dañuy julli di wax allahu akbar di tudd Yàlla. Après ñooy toog di wax ay waxi bon, ñooy toog di def ay yëfi bon. Dëgg la, nit ko dul juum amul, mais mun naa comprendre sur 100% ngay juum ay 20% wala avant 20% sax, mais dangay juum ba pare defaat la même chose. Jamono ji ñëpp dañoo daw dellu si seytaane, te boo soree suñu borom rek sori yërmande Yàlla, te Yàlla boo amul yërmandeem saay say mbir day dëgër, loolu laal day dëgër. Ñun jamono ji nous sommes possédés par Satan, Iblis moo ñu moom. Ñun saa yi dañuy mbëkkante rek, kenn àndalutul sagom, ay affaire mala, nit ñi di dee si affaire banal. Dangay dégg diw mu taw na moroomu diw, ñu ne la mooy cause bi, ñun de jigéen.
Lan mooy motif bi? Jigéen nga rey si moroomu nit, nit tiim moroomu nitam di dóor ba mu dee, nit jekk-jekk xeex ak moroomu nitam jël dara dóor ko ko si dënn mu dee. Ay affaire yu xam doo comprendre. Ba pare suñu dëkk di gën a pire, ñi war a waxuñu, ñoom ñu ngi toog. Amaana am na lu ñu leen di bankal comme lu gars yi di wax, wala peut-être am nañ seen raison ba tax lu tax waxuñu. Mais man tout le temps damay lancer ñun jeunesse bi nañ xoolaat suñu taxawaay, parce que bu ñu nee ñun ëllëg suñu Sénégal dafa war a baax, donc su ñun la war a jiitoo. Nañ xoolaat suñu bopp quoi, jéem a yaraat suñu bopp. Ñu ngi sori Yàlla, te sori Yàlla musiba la. Boo ko soree rek amatoo kiiraay, amatoo sécurité. Xam nga commentaire yi ñaari laa bëgg a gis boo xam jamono ji ay god lañ wala ay dog. Bu fekkente ne ay god lañ, ngeen bindal ma commentaire god, cela veut dire jamono ji ñu ngi jéem a topp si Yàlla suñu borom. Bu dee ay dog lañ nag, mooy jamono ji nit ñi dañoo tàggali ko ak seen xel, affaire bu mala rek la ñuy def, seen bakkan lañ topp. Bu dee jamono ji loolu moo fi ëpp, ngeen bindu dog. Maa ngi jégal, maa ngi guddal. C'était El Prophète l'ennemi du diable sur Mandarga TV. Merci beaucoup.